Ñoo ngi fii arène nationale, Gora Ndoye borom Go Salam production. Gora Ndoye ak doomu ndeyam Salam ñoo ñu fi woo. Cumi kaayam baa ngi noonu, moom Mbagnick Kaïré. Cumi kaayu Mbagnick Kaïré ngi noonu Zal. Cumi kaay baa ngi noonu, père a ngi noonu, kaay kaay. Père a ngi noonu. Ziar naa la.
Maa ngi lay fay, mon fils Lamine.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant ba alhamdulilah.
Ñu tuddee la làmb, nga topp ceeb bi ba tardé.
Moustapha Gueye la rek.
Benn la rek, Gueye ak Diaw.
Dama ne Moustapha Gueye la rek, pare woon naa bu yàgg, mais xam moom daa bëgg a làng toog rek nekk ci topp loxo ba ñu tardé, waaye nag comme nga fekkee nañ grand combat bi, alhamdulilah.
Mais Ibou Laye, reconnaissance bi mu am jëmale ko ci yow, dafa am reconnaissance jëmale ko ci yow. Man c'est la première fois ma dégg drapeau Boy Kaïré, peut-être am na, mais maa ngi koy soog a dégg. Sa diggante ak moom lan la?
Mais moom moo baax rek, maanaam ñu seq bés, ñu seq bés. Combat Diène ak Zarko moo ko tëggoon, mais am na taxawaay moo ci am man, malgré moo ko tëgg, mais dama ëlbati ko di ko jàppale. Xam naa nag loolu moo ko frappé ci man ba tax mu tudde ma drapeau, ak tamit drapeau chef de l'État bi ma jël deux fois successif, mu daal di ma tudde drapeau. Mais xale bu baax la, nit nag di nga ko nawee ci sa jikkoom, mais jëflante nañu, xam na man nan laa mel, moo tax mu ëlbati ko defal ma teraanga googu. Maa ngi koy sant di ko gërëm ci loolu.
Sa doom aussi war a bëri si léegi digganteem ak Maga Seck, mu ëpp ko expérience, jiitu ko ci lambu, xam ci lambu loo xamante ni xamu ko, mais waa Médina gëmuñu loolu parce que gis nañ ñu def mobilisation bu am solo ñëw gunge ki nga xamante ni moom mooy Mbagnick Kaïré. Lan ngeen koy yabe digganteem ak Maga Seck?
Waaw, Maguette Seck moo ko ëpp expérience, loolu dëgg la, waaye Maguette Seck man maa ko ëpp expérience. Te Mbagnick waajal nañ ko waaj boo xam ne lu mbër mu ndaw di def pour am ndam dafa waajal nañ ko noonu, parce que sport dafay favoriser xale. Tey li war a am ci làmb ji yëpp Mbagnick moo ko war a def, parce que sur 10 combats mag ak xale, normalement huit yëpp wala neuf yëpp xale yi ñoo war a gagné.
Kon yow da nga jàpp ne Mbagnick mooy favori largement?
Non, Mbagnick moo war a wane boppam tey, parce que dafa am fu mu teg bëtam, dem na tukki ba ñëw, màgg na ci xel, màgg na ci xel, màgg ci doole, màgg ci entourage. Parce que Mbagnick man bi ma xamoon, man bi mu jógee voyage ñëw, ma dégg communication, xam naa ne kii am na lu bëri lu changé si moom. Léegi nag loolu da ko war a bëriwaale tey, parce que tey bésam la, parce que dafa am ay xale yu mu départal loolu. Te boo déggee Mbagnick nee na tournoi bi ren amul woon tournoi, tournoi bi déwén la. Loolu nag junj la, junj la nag. Ñaan Yàlla ñu may ñu ndam, junj boobu mu wax dina ko leeral incha Allah, bu ko Yàlla mayee ndam incha Allah.
Diène Kaïré Liss Ndiago dafa taxaw.
Ah non, jotaguñu avancé.
Promoteur da laa woo di la wax waxu combat bi.
Waaw, promoteur woo na ma, Aziz Ndiaye. Aziz Ndiaye woo na ma, bëgg na combat bi. Je pense que bu ko bëggee, ñun amatuñ lu ñuy xaar léegi, parce que Diène dafa bëre woon ak Modou Anta, war a dem, war a bëre guy gi mu bañ, war a bëre ama neex mu bañ, war a bëre kii am na. Léegi nag yooyu ay tardement la, amatuñ ku ñu xaar. L'essentiel promoteur bu ñëw nga waxtaan ak ñun, ñu jubóog yow, ñoo day bëre, xaaratuñu kenn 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 kenn.
Pare ngeen pour bëre ak Liss?
Non, ñëpp.
Li jàmbaar la de.
Waaw, mais déggoo ma la, amatuñu ku ñu xaar léegi, parce que xaar lamb bu changé da ngay changé ànd ak lamb ji, lamb ji daa changé, ñun ñu comprendre loolu. Waaw, boo gisee roi des arènes que muy bëreel, yéen xam ngeen comme que changé na nag, ñun dañuy changé, xaaratuñu kenn, ku ñëw ñu bëre ak yow.
Kon Liss Ndiago, Liss Ndiago ak ki Xalifa Yamal, Xalifa Yamal, Xalifa Sall lañ ko tudde, Xalifa Sall lañ tifli ci noppi, Xalifa Sall.
Waaw, loolu dafa leer loolu.
Xalifa Sall lañ la tudd.
Waaw, direct sama papa la.
Borom kànja yi.
Ah, sama papa la daal, sama waay la, mën na ci man lu bari nag. Saa yi jooytu ma dara, dara laa jooytu, alhamdulilah rabbil alamin.
In sa rek nga indi tey mu war a bëre ak Maga Seck, nu ngeen ko yebee?
Waaw, Mbagnick waajal nañ ko, pare nañ ko, di xale bu nangu jaar fi mu war a jaar, di ko ñaanal Yàlla sunu borom tey Yàlla suturaal ko, may ndam lu rëy ci barke Seydina Mohamed.
Mais bare na.
Xoola booy bi.
Mbagnick a ngoogu Sall, Sall Mbagnick a ngi noonu waa sa Mbagnick.
Mbagnick, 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 namm naa la, gëj naa laa gis.
Waaw Lamzo, maa ngi nii rek.
Temps yi sare bi nga dund, yaa ngi yar si kim.
Non, naa si yaa ma gën a xam rek.
Dafa mel da nga wane da nga màgg ci làmb.
Waaw, loolu ma war quoi, yaa ma gën a xam. Gaal gi moom may xaar quoi, gaal gi ñu ma waxoon.
Physiquement macha Allah màgg nga, mais mentalement, moralement, est-ce que di nga màgg ci biir géew?
Nice, si kanam raw li bët.
Nee na la ci kanam rawuli bët moom Diène Kaïré wala boog Mbagnick benn la rek. Mbagnick mooy Diène, ku ne xam na ne Diomaye mooy Sonko. Ñoo ngi fi arène nationale, mbokku internet yi, mbokku téléspectateur yu Lutte TV, di leen bëgge, di leen ziar. Pape Mama Fall, maa ngi lay bëgge. Kaay kaay, ci loo nekk?
Sant Yàlla Lamine, maa ngi nii, maa ngi
Foo nekkoon?
Waaw, damaa duggoon sama ruq nag. Waaw, defaru ji ndax dama woon gaañu gaañu.
Mais yaa ngi woon ci réew mi wala?
Waaw, maa ngi woon ci réew, maa ngi dugg di génn daal, waaw.
Mais yow amoo combat, looy nëbbatu? Fan nga nekkoon laa bëgg a xam. Wala booy bi li mu andi, wala booy bi li mu andi.
Gueule Tapée ñu Medina Gueule Tapée ñoo ñu bëgg. Loolu Yàlla moo ko def. Si defet la jóge, si defet laa jóge, mais buñ génnee nit ñi ñëw. Waaw, kon am na lu ne si ñun lu ñu war a wone.
Yaa ko wax nga ne ci defet la jóge, yow nga jóge ci defet. Kon kër ga tey dañoo war a reetaan. Est-ce que booy bi pare na pour reetaan loolee?
Non, bu baax, pare na lépp. Kii tey loolu rek moo ko war. Waaw, en attendant, parce que si lañ dëkk, dañ yàgg bégal gars yi. Yàlla ñëw indi loolu, ñu nangu ko, attan ko, ndax Yàlla moo koy tege. Léegi nag dañuy waajaat, dem naa waajaat, ñëwaat naa, instant avance rek laay xaar.
Waaw, da nga war a bëre parce que Mbagnick Diène, combat yi day soree. Un an waroo ko toog te bëre woo ci quatre combats wala deux combats minimum. Mais parfois ci yow lay doon, lu bari dañ naan ci yow lay doon. Lan moo tax loolu?
Waaw, xam nga mën naa temps yi si ginnaaw lamb amoon na logique, mais léegi lamb amatul logique. Lu neex rek la ñuy boole, foofu la lamb toll. Moo tax samay combat bu yéexee si ñoom la.
Sa papa sànq nee na Aziz Ndiaye woo na ko di ko wax sa combat ak Liss. Pare.
Na di ko wax, waaw. Pare naa pour mbër yëpp, luy champion la, def na ay preuve am. Waaw, pare naa pour mbër yëpp A ba Z.
Kon baax na, loolu leer na.
Par Aja Lamine.
Baba Diaw a ngi nii. Ah, xaaral combat bi jeex. Combat ngi noonu ci géew bi, kan ak kan la? Ah, kan ak kan la combat bi?